الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Ñu ngi ziar mbokk yi fi nekk yëpp, góor ak jigéen, imaam yi, ustaas yi, ñëpp rek ñu leen ziar baax, di leen jox seen wàccuwaay. Di jéem eggale rek fu ñu ko bàyyi woon. Mu ni wa an yuhibba, sooy bëgg, lillaahi, ñeel Yàlla. Nee na nit ki boo koy bëgg, danga koy bëgg loo xam ne neex na Yàlla, nga bëgg ko si loolu, waaye bul ko bëgg si ay caaxaan ak bàkkaar ak yooyu noonu. Bul ko bëgg si mën a fecci, bul ko bëgg si mën a way. Nee na yooyu kenn du si bëgg nit. Nit ki boo koy bëgg, danga koy bëgg si loo xam ne neex na Yàlla, nga bëgg ko si loolu. Léegi sax yomb na xàmmee, ndaxte nit ki boo ko gisee rek daa xam ne kii fan si kee la, ndax boo xoolee col gi rek, wala doxin bi rek, wala jëfin bi rek, daa xam ne kii kee mooy soppeem. Waaye du noonu. Nit ki booy bëgg nit ki moom, danga koy bëgg loo xam ne neex na Yàlla, nga bëgg ko si loolu, toppandoo ko si loolu, roy ko si loolu. Moo tax mu ne wa an yuhibba, sooy bëgg, lillaahi, ñeel na Yàlla. Wa yubghida, booy bañ, lahu, ngir Yàlla. Nit ki dim boo koy bañ, na fekk li nga koy bañ neexul Yàlla, nga bañ ko si loolu. Waaye bul ko bañ rek comme du ma ko jéppeek wala neexatuma ak yooyu, déedéet, loolu moom amuloo si droit. Moo tax mu ne wa yubghida, booy bañ, lahu, ngir Yàlla. Wa yarda, booy gërëm, lahu, ngir Yàlla. Nit ki boo koy gërëm, na fekk li nga koy gërëm mu am waay. Wa yaxdaba, booy mere, lahu, ngir Yàlla. Boo koy mere tamit, na fekk li nga koy mere neexul Yàlla, nga mere ko si loolu, waaye bul ko mere ngir sa coobare bopp. Wa yaamuru, muy digle nag, bil maarufi, si lu baax, wa yanha, muy tere, anil munkari, si lu bon. Nit ki war na di digle lu baax, di tere lu bon. Digle lu baax nag, tere lu bon war na si borom xam-xam yi, waaye nag war na si ña nga xam ne nag bu nu waxee ñëpp déglu leen. War na si ña nga xam bu nu waxee ñëpp ni eskay, ñooñu nag ñoo war di digle lu baax, tere lu bon. Waaye ña nga xam bu nu waxee kenn du leen déglu, bu ñuy wax hadiis ak aaya ak yëpp kenn du leen faale, kon ñooñu daanaka wàcc na leen. Moo tax mu ni wa yaamuru, muy digle, bil maarufi, si lu baax, wa yanha, muy tere, anil munkari, si lu bon. Wa yaxrumu, dana xaraam, alayhi, si mukallaf, alkadib, mooy wax lu dul dëgg. Wax lu dul dëgg nag neen dafa xaraam, te dëggu mooy lépp, mooy bopp bi. Nit ki boo dëggoo rek, daanaka xeetu mooy Yàlla yépp da daal di tëju, mais boo dëgguwul, xeetu mooy Yàlla yépp da daal di tijjeeku. Moo tax benn waaye ñëwoon ne Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, doon tuub si, mu ni nag seen diine li ngeen tere lépp mënu ma ko bàyyi. Mais Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dane ko yow daal benn point rek laa la dénk, mooy nga dëggu rek, moom kese laa la jox. Waa ji ne ko waa baax na. Waa ji nag bu mu demee nar naan sàngara, mu xalaat, mu ni ah, Sayyidina Muhammad waxoon na mu dëggu de, te tey jii bu ma delloo si moom, bu ma laajee tey loo def, rus naa naan ay naan naa sàngara, kon xaaral ma bàyyi rek, te bëgguma wax lu dul dëgg, te waxoon na ma ma dëggu, xaaral ma bàyyi rek. Noonu la def daal ba xeetu mooy Yàlla yépp mu bàyyi ko. Kon dëggu mooy lépp, mooy bopp bi. Nit ki boo dëggoo rek jeex na. Te nit ki boo dëgguwul, boo amee problème si ngay sonn, donte am nga dëgg sax. Boo amee problème fii, donte am nga dëgg sax, di nga sonn. Daa wut wallu bu ne, daa avocat bu ne daa ko wut, ndax yaa tooñ sa bopp, yaa dëgguwul. Mais boo dëggoo moom, boo amee problème, même boo dëgguwul, boo amul dëgg, gars yi moom daal la jàppale, daani kii mosul am caaxaan. Kon nag dëgg muy noonu, valeur dëgg ngi noonu. Nit ki day dëggu. Wax lu dul dëgg nag am na foo xam ne moom maye nan ka. Bu fekkee nit ki ñëw na sa biir kër, ñu dàq ko mu daw, mu dugg sa biir kër, am ñoo xam ñu ngi ko bëgg rey ak yooyu noonu, kooku mën nga ko sauver, nga leen nekku fi, loolu moom dara nekku si. Ak ñaari diggante yoo xam ni dafa yàqu, nga dox fee ba diggante bi ànd, loolu tamit dara nekku si. Dem si kenn ni ko yow sa waay nangam nangam mu la bëggee, yu baax rek lay wax si yow, wala nga jël sax yenn saay benn suukar nga am moo la jox lii, te fekk joxu la ko kat, da nga bëgg diggante bi ratax rek, nga demaat fee waxaat loolu ba diggante bi ànd. Nee na loolu tamit lu baax la. Wax lu dëgg boobu amul benn problème. Ak wax lu dëgg boo xam ne boobu moom sa jabar comme di ko wax pour mu gën la bëgg rek, naan ko sama projet yaag sama oto baag sama nangam bi, xam naa ni moom nangam di nga digg yoo xam ne si tabaarkàlla daal. Waaye yooyu de bu bëree sax mu daal di soof, mais boobu moom dañ ko sib rek. Moo tax mu ni wa yaxrumu, dana xaraam, alayhi, si mukallaf, al kadibu, mooy wax lu dul dëgg, wal xiibatu, ak jëw. Jëw nag moom lu bon la, bon gu mu bon sunu borom tudd nag si alquran, Mooy fu muy waxee ni ay yuhibbu ahadukum an yaakula lahma aqiihi mayyita fa karihtumuhu. Ndax bëgg ngeen seen mbokkum jullit medd ngay coppati si yàb bi di ko lekk? Ndax loolu bëgg ngeen? Gis ngeen loolu mu bone, naka noonu la jëw bone. Nga jàpp sa mbokkum jullit, lu ne nga tekk si der bi, lu ne nga wax, noonu la jëw mi rek. Mais jëw nag, bu fekkee nit ki yow dafa am ku mu bëgg dugganteel, wala da nga bëgg jël benn waay pour indi ko sa place, ah kooku nag moom mu laaj la sa waay ji loo xam si moom, ah nga waxal loo xam si moom. Bu fekkee sàcc la, nga ne ko sàcc la de, loolu moom amul benn problème, ndax da nga wax loo xam si moom. Ndax bu fekkee waxoo dara moom, bu demee si waa ji mën na ko tromper. Waaw, bu dee loolu moom amul benn problème, waaye ni ko sàcc la wala nangam la nangam la, loolu moom amul benn problème. Saxaaba yi laajoon na sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ni ko waaw, bu fekkee li ngay wax ci nit ki dëgg la nag, mu ni ko waaw, loolu mooy jëw, loolu mooy jëw. Mu bu fekkee dëgg nag, mu ni kooku moom waxal nga ko lu dul dëgg, kooku mooy wax lu dul dëgg rek. Moo tax jëw a ngi noonu, wal xiibatu ak jëw, wan namimatu ak rambaaj. Rambaaj nag moom mooy ñaari diggante yu baax daal bëgg nga mu yàqu, ñaar ñu ànd daal ngay bañ a gis yow, loolu mooy rambaaj. Koo gis daal mu ànd ak diw daal bëgg nga diggante bi lu mu tasee rek, dem fee wax lee, dem fee wax lee, ba yàq diggante jaamu. Te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne rambaajkat du dugg àjjana. Kon nag nanu moytu rambaaj. Wal kibru ak rëy. Rëy nag mooy teg sa bopp foo xam ni yeggoo fa ak nanguwoo ku la wax dëgg, loolu rek kay rëy. Nit ki danay wax dëgg sax, mais nanguwul koo wax dëgg, kooku dafa rëy. Wala ojuba ak yéem, loo def rek defe ni yow kese yaa ko mën, loo def ni yow rek yaa ko mën. Keneen bu nu waxee keneen nga ne kooku xamul dara. Booy defar lii, moo xam mécanicien bi, moo xam menuisier bi, nangam nangam, ñëpp daal, métier yëpp rek, sëriñ baak yëpp rek, loo def daal nga def ni yow kese yaa ko mën. Keneen ku nu wax nga ne kooku xamul dara. Moom daal di yéegee sa bopp rek di wàccee gaay yi, loolu mooy yéem, mooy di fan sa bopp rek. Bu dee menuisier bi nga ne lal bi kay nu mu ko defaree, nu mu ko yettee, nangam nangam, ñu ko beneen menuisier bi nga ne kooku xamul dara, naka noonu, noonu rek la. Moo tax mu ne wala ojubu ak yéem, war riyaawu ak ngistal. Ngistal nag moom mooy loo xam ni nit ñi moo tax nga koy def, mais boo gisul nit ñi doo si def dara. Te waxoon na leen moytu leen ngistal ak lu nuru ngistal, lu nuru ngistal. Te ngistal kat foo ko fekk li ko jege du si mën dara, moom kay lu ko sore rek lay jaay loo xam ne sax mënu ko. Meer bi bu la ñaanee 20 doo ko may, di xunt, boo génnee di baatare si mbedd mi. Xam nga ni loolu daganu, loolu jaatu na, loolu jaaduwul. Ak di woote si rajo bi wala si télé bi naan may naa diw nangami million, ah loolu de nduru na ngistal, wax dëgg Yàlla nduru na ko de. Xaw ma nag lu mu si nam, waaye daal nduru na ngistal. Te wax nan ni moytu leen ngistal ak lu nduru ngistal. Moo tax ma ne war riyaawu ak ngistal, ngistal a nga noonu. Wa sumaatu ak déggatal. Déggatal nag ak ngistal daanaka benn la, ndax déggatal moom boo soñoon nit ñi di wax say xar baax ak say martaba ak say affaire daal, loolu mooy déggatal. Yenn saa nit toog si grand place di waxtaan mu neex ka, mu ni mën daa démb nelaw ma. Waa grand place ni ko waa sëñ bi yow lu tax nelawoo démb? Mu ni ah nekk si karaw karaw yi rek, nekk si kurus gi, nekk si sirru yaag, nekk si turu Yàlla. Waa yooyu koo koy wax waa grand place bi ngay wax, ndax waa grand place bi ñooy fay. Yooyu amatoo si daara, yooyu ay gistal rek la, daanaka ak déggatal ñooy am. Ndax boo sañoon da nga bëgg daal gars yi di wax say mbir rek naan sëñ bi borom mbaax laak borom martaba laak du nelaw guddi ak nangam nangam, yooyu amul benn njëriñ. Kon nit ki li ngay def moom na Yàlla rek tax, ndax nga mën si am Yàlla, waaye bu Yàlla taxul doo si am Yàlla. Kon mu ngi noonu, xam naa dañuy taxaw foofu rek, bu bi nee ne incha allah ñu daal di yeggale. Xaaral ma jaaraat si benn yoon. Wa an yuhibba sooy bëgg lillaahi ñeel na Yàlla, wa yubghida booy bañ lahu ngir Yàlla, wa yarda booy gërëm lahu ngir Yàlla, wa yaxdaba booy mere lahu ngir Yàlla, wa yaamuru muy digle bil maarufi su lu baax, wa yanha muy tere anil munkari su lu bon, wa yaxrum dana xaraam alayhi si mukallaf alkazib wax lu dul dëgg, wal xiibatu ak jëw, wa namimatu ak rambaaj, wal kibru ak rëy, wal ujubu ak yéem, wa riyaau ak ngistal, wa sumaatu ak déggatal. Salaamaaleykum wa rahmatullah.